Kilifa yi jataay bi, muy Sëriñ Malick, mu yóbbaale rakkam ak këru diine yëpp, ndax mën nañoo teewal këru diine yëpp. Di wax ci turu suñu mag, suñuy maam, muy El Hadji Libaas Gaye. Waxoon naa ne moom moo moomoon kàddu yi, daf ma yebal rek pour ma liggéeyal ko. Di jaar ci moom di nuyu Imam Seydi ak Imam Souleymane, di leen ñaanal Yàlla doon leen wér ak jàmm. Di nuyu kilifa yi fi teewoon yépp, jiital ci chef de village Baye Ibra ak ki ko fi teewal muy Baye Mor, monsieur le préfet, sous-préfet, commissaire. Waaye itam du ma fàtte kilifa Amadou Hott, muy le ministre. Waaye dafa mel ne tey daf fi ñëw non seulement en tant que ministre, mais en tant que candidat, te candidat yu bari ñoo fi ne. Kon bu ma koy nuyoo, nuyu ma ko ci candidat maire, mais maa ngi ko nuyoo ci en tant que ministre de la République bu fi teew. Di jaar ci moom di nuyu candidat yépp itam ak coalition yu ñu mën a bokk, nuyu délégué de quartier yi, waaye itam beral nuyoo ak ngërëm Union des daayira Layène de Yeumbeul, ñi ko jiite ak membre yi ak ñi leen di jàppale ñëpp. Di nuyu mboolem ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ba ci ñi nga xam ne ñooy jàllale information yi. Di ñaanal jàmm Yàlla, Yàlla na wàcc ci ñun ñëpp. Liñ ma def loolu jafe la, xalaat naa ban boor laa koy jaare, parce que ñu ma ko dàq ñoo ma wër. Sëñ Malick, sëñ Cheikh, Tawfekh. Jéem lay doon ci ñaari fànn. Ñetteel bi dama ragal ne du fi xaj, day guddi. Fànn bu njëkk bi mooy ñun ñëpp liñ jot a dégg. Dina jafe ma lim kenn ku ne la nga wax ak coalition bala yebal, mais mën naa boole wax yi nga xam ne dañ cee bokk nuroo, ku ne gis sa bopp, yi ñu waroo ma jéem ko tudd. Su ma paree ma yarndu tuuti ci diine, lan la ci diagnostiqué ak lan lañ jox comme ay solution, incha Allah. Ñetteel bi ñu bàyyi ko ndax guddi na. Rawatina nag ñetteel bi, bu ma ci naroon a dem sax damay doy loolu Cheikh Gallo, Serigne Cheikh Gallo wax, te mooy lan moo nu war ak suñuy leader pour jàmmaam suñu dëkk nag. Mu nekk engagement boo xam ne Cheikh wax na ci lu bari, te mooy kilifa gu yor mbooloo gu ne nga artu sa mbooloo ba ñoom du ñu saaga, du ñu yëkki xeer, du ñu xaste. Ndax violence avant muy nekk physique, verbal moo koy jiitu, mais aussi ak sentimental, parce que dina am lu ñuy wax mépris. Am na ku ko wax sànq. Li waxkat yëpp wax pour diagnostiquer insécurité ak violence, bu ngeen seetloo ñoom ñëpp
Ñu déglu ci ginnaaw, ñu déglu, ñu déglu.
Ñoom ñëpp dañoo juboo ci densité population bi nekk ci gox bi, ne dafa xat, nit ñi dañoo bari. Effectivement dëgg la. Bi nit ñi baree nag, xam ngeen ne Sénégal ñi ko ëpp population bari na lool, kon waxuma Yëmbal, mais densité bi dangereux bi, ni mu dangereux mooy dañoo bari ba pare nit ñi dëkke amul ay normes, dëkkin wi baaxul. Ñoom ñu yokkaat ci ne nit ñi bari nañu, nit ñi dëkke baaxul, ba pare amul éclairage public.
Maanaam dafa lëndëm. Ñu dajewaat ñu ci bari wax ne li nit ñi bari bari, dafa amaat beneen danger bu ci am bu garaaw sax, mooy dafa bari ay gan. Parce que jombul waa dëkk bi xamante nañu ba lu ñu bari bari amaana duñu yàq, mais dafa am ay gan yu ñëw ci seen biir, jóge ci kaw gi, di daan si doole Ndakaaru, indaale ay jikko ak i aada yoo xam ne àndul ak li waa dëkk bi ànd, te waa dëkk bi duñu leen dénoncer te dañ leen di dëkkal. Ñoom dañuy dem ba yóbbaale suñu ay doom. Waaye bi gën a dangereux mooy ay étranger dañoo bari ci dëkk bi, yeneen nationalité. Am na ci ñoo xam ne dañuy am ay nationalité sénégalaise te dëkkuñu fi, am ko ci amin bu yomb nag. Ñenn ñi amuñu nationalité, mais ñu ci bari lii permettre nit muy circuler ci yeneen réew yi, Sénégal daf ko xaw a fayal tuuti, parce que yeneen réew yi dañuy xool étranger yi, ku amul séjour ñu jàpp yóbbu. Suñu dëkk yi nag, gëw ma ne loolu moom farata la fi. Bés bu ne ci ñun ñi ñëpp nga daje ak koo xam ne li muy làkk xamoo lu mu doon. Anecdote, fële ci Malika, benn kër boo xam ne ñaari néeg fa nekk ak salle. Sama benn xarit oustaz luyee ko ay nit, mu bëgg leen a génn, sonna, mu ñaan ma ndimbal, ñu dem commissariat ut ku leen di génn si. Waaye la ma wax moo daw sama yaram, te man daanaa gis nit ñi ñuy sëlmoo ci mbedd mi, mais li ñuy làkk xaw ma ko, mu jaaxal ma. Xam nga lan la ma wax? Mu ne ma benn salle bi wañña def fi 50 nangam personne, ay góor ak jigéen ñu dëkk fi, te nee na xamul aussi ban nationalité la. Mais bi mu sonnee ci génn leen, fexe na ba ñu génn. Wax xoolal Sénégal capitale bi, ñu dem ba Malika, 50 nangam personne dëkk ci benn nekk, ay góor ak jigéen di làkk lu kenn xamul. Kon diagnostic bi dëgg la, moo am fii, moo am fépp. Beneen bi, éducation, daanaka ñëpp wax nañ ko. Ñu ne éducation bi tam matul. Matul gi nag, am na ñu boole ñaar, am na ñu wax benn. Ñi boole ñaar dañu wax ne kër yi yaratunu, école yaratul. Am ñu wax ne bu école yaratul, kon jàng amatul, formation amatul, donc kon chômage day daal di taxaw ak ñàkk def dara. Bu boobaa xale bu màgg ci jàngoo, yaruwoo, amoo métier, liggéeyoo, agressé dafi daal di sës. Su ma tënkee yooyu nga xam ne yépp moo doon diagnostiquer le mal, te wax ne insécurité li koy waral bari na. Jëkkanteeg wax waxtu wi moo tax mënumaa dem ci détail yépp, ma jéem ko résumer noonu. Mais heureusement commissaire bi muy def synthèse am dafa dalal suñu xel ne li ngeen di tiit naan insécurité, insécurité, nee na amu fi. Ko loolu xel mu dal la, ndax ñoom li ñuy recevoir ci ay cas, ñun duñ ko recevoir. Te cas yi bu bari woon ci moom rek, li muy wax lay wax. Mais moom comme xam ne ne cas yi muy recevoir bariwul, intervention yi ñu def loo bariwul, moo tax mu ne ñun ñoo am sentiment d'insécurité, mais Yàlla muccal na suñu dëkk, Yàlla na gën a mucc. Loolu xam nga lu muy tekki? Mooy suñu dëkk xamuñu insécurité. Suñu dëkk, suñuy jumaa dañ daan summi suñu dàll ci bitti, julli génn gis ko, waaye léegi ñemeetuñu ko. Loolu moo tax ñu naan insécurité. Suñu dëkk da nga daan nelaw doo tëj sa bunta, léegi kenn ñemeetu ko. Mais heureusement bi mu waxee ne amoon na ay cas de délinquance yu fi am, moo ñiy sàcc jur yi ak ñiy këf saak yi. Nee na loolu ay benn benn la, te ñoom taxaw nañ ci. Effectivement, tournal Yëmbal am na ay jamono dañ fay këf saak, gëj naa ko dégg nag. Tali bu xonq amoon na fa, Tali Jàllo amoon na fa. Mbeddu dispensaire amoon na fa de. 7 heures sax dana naan këf saak. Ci biir diagnostic yooyu ñëpp a def, léegi nag ana solution yi ñu proposé? Solution yi mooy contraire yooyu rek. Bi njëkk, dañu ne lëndëm gi moo koy waral. Candidat maire yëpp nee nañu am nañ programme pour éclairage public. Ah, kon de dëkk bi dina leer. Kon Yàlla na dëkk bi gën a leer. Ki nga xam ne bu gañee dëkk bi, li Yëmbal bëgg lépp am, Yàlla na koo ko gañe. Bu dëkk bi leeree, day tax fu waay doon nëbbatu pour def njaaxum ñu gis la, muy benn. Ñaareel bi, ñoom ñëpp wax nañ ne dañuy taxaw ci éducation bi. Am na sax sama mbokk mu baax ku cité benn citation ci arab yi ne: "Man fataha madrasa faqad aghlaqa sijnan." Man nag loolu ba may nekk tout tànk, ba ma ko jàngee ba léegi, dama doon laaj waa ana Sénégal ci citation arabe boobu. Ku tabax école tëj na kaso. Man moom rêve boobu xam kañ lay nekk réalité fii Sénégal, parce que li ma dégg ñu ne moom la prison Sénégal yi am, damay ragal ne jéggi na dayoo. Te pourtant boo wëree dans le monde entier, du ma citer benn pays, mais am na pays yoo xam ne seeni prison amatul ay nit, wala ay benn benn ñoo fay nekk. Lan moo leen may réussite bi? Ñu ne mooy éducation. Éducation bi ay responsabilité partagée la. Bi ci jëkk, ñëpp wax nañ ko, ànd nañ ci, mooy éducation familiale wala parentale.
Ak déglu. Jërëjëf. Ak déglu ñu may imam continuer.
Maa ngi solution yi. Kon ñoom ñëpp proposé nañu ne éducation dafa war a commencer ci biir kër gi, ci pap ak yaay ak famille bi, ku nekk def sa partition pour xale ya fay génn mën a normal. Loolu d'accord nañ ci 100 %. Parce que bu ñu leen defarul ci kër gi, bu ñu leen yóbboo école itam du sotti. Ñoom ñëpp ñu ne itam dañuy xoolaat école yi. Loolu moom Yàlla na gaaw sotti balaa année scolaire bee jeex. Xam nga lu tax? Ku bëgg a xam crise éducation, jàppal rajo, jàppal télé, mais jëlal sa tànk nga dugg ci école yi. Da ngay xam ne conditions yi ñuy jànge, wax dëgg Yàlla, pour am résultat problème la. Normes internationaux yi, xam ngeen ne ñun jege ñu ko fenn, du ci prison yi, du ci école yi, du ci santé bi, du ci fenn. Loolu li muy tekki mooy dañu am crise pour norme yi nga xam ne mooy tax nga am résultat. Ñun norme yooyu mënuñu faa àgg. Man nag sama question toujours moom, xam naa ne moom ñëpp a baal, état ak opposition ñoo ko bokk ak nit ñëpp, mooy Sénégalu 60 ans de l'indépendance, ku liggéey 60 ans war a dem retraite, te ba léegi njàmbat li nekk benn, mu mel ne dara pareegul. Loolu dafa daw yaram daal. Engagement yi ma dégg mooy dañuy tabaxaat école yi. Am ñu ne sax dañu ciy dugal ay jardin d'enfants. Jërëjëf, parce que dafa mel ni amu fi public. Mais yokk classe yi, mais classe yi itam dafa am buuxante bu garaaw bu ci am. Benn table banc, gis naa table banc yoo xam ne juróomi élève ñoo ciy toog. Ma laaj leen, table banc ñaataa ci war a toog maximum? Ah, trois ëpp na. Dégg nga xale yi cinq li ñuy bind, maximum deux la.
Bu ñu toogee 4 ba 5, y a problème. Lan lay jur? Nga multiplier ak nombre de table banc, nga dem ci classe fekk fa 90 élèves. Mais loolu pëccëxoo la. Lu ñuy mujjee double flux, 45 45. Bu ñuy xëyee lundi, ñeneen ñi xëy mardi. Loolu mooy lan? Quantum horaire bi dañ koy séddale ñaari cohorte. Loolu moo tax école yépp ak jàngalekat yépp ak directeurs yi, bu ngeen xamoon li ñuy daj pour xale yi am résultat, di ngeen leen yërëm, di ngeen leen jàppale. Mooy ay cours de renforcement la ñuy organiser, parents yu bari di ko jàmbat, te fekk ñoom dañoo bëgg rek xale yi am résultat. Wala nga boole ñaari double flux yi, muy ñaari cohorte yi ñu nekk benn classe, fees fa dell. Bu boobaa nag ñetti crise ngay boole ci biir classe bi, moo tax du am résultat. Mooy njàng mi du baax, éducation bi du baax, wallante jikko ju bon aussi dafay am, parce que maître bi bëtam mënul dal ci ñëpp pour surveiller leen ak déglu leen ak xam leen. Yéen waa Yeumbeul nag, loolu yéen laa koy delloo. Dafa am benn enseignant boo xam ne mu retraité, mu ne ma biir Dakar laay jàngale, centre ville. Mu ne ma masuma jàngale classe bu ëpp 25 élèves. Man damaa jëm, dama defoon loolu amul Sénégal. Mu ne ma biir Dakar am na ma jàngale na ba jeex te masul jàngale 25 élèves. Ma ne waaw, loolu suñ ko teeloon léegi, est-ce que ñun du ñu gàddu suñ doom yóbbu leen foofu? Xool Dakar ak fii ñaata? 19 kilomètres, maximum 23 kilomètres. Ñii di nekk en classe 90, ñoo lay nekk ay 25 wala moins de 25. Ça, c'est grave. Te loolu dafa lay topp ci moyenne, topp la ci secondaire, topp la université. Yéen ñi dem en vie, gis ngeen en fii, gis ngeen na mel. Yaakaar naa ay stade la. Léegi nag kon engagement bu maire jël jëm ci éducation, li wér te wóor mooy dina sonn de, parce que renverser tendance bi dafa laaj ay moyens pour tabax école yu bari, mais da ngay recruter ay jàngalekat yu bari. Pourtant Yeumbeul 2005, 2006, double flux mu nga doon dañ ba jeex. Bàyyi woon naa ko Géejawaay, mais bi ñu ñëwee Yeumbeul, double flux commencé wàññee ko bay des ay benn classe ba 6, 7. Donc amoon na liggéey bu ñu commencé woon, mais dañu taxaw. Mooy recrutement yi dafa bari woon, école yi bari. Léegi nag ñu commencé tas ba double flux di jeex. Xam naa tooñu ma kenn, da ngeen ma baal, man damay def synthèse rek. Ku dugg ci école Monsieur Anta bi wala Momar Khady bii leen jegeñ, bu subaa daa fekk ay double flux du CI au CM1. Te man Géejawaay fekkoon naa fa double flux du CI au CM2, mooy bi ñu tabax Madi Ndiaye ak beneen bi Abdou Ndiaye. Bi mu ñëwee rek double flux dafa daal di jeex Yeumbeul. Kon mooy li mu tekk mooy dañu waroon tabaxaat gaaw, mais bu ñu tabaxaatul rek double flux day daal di ñëwaat. Te bu ñëwaatee day commencé CI, bu déwénee mu jëm CP, après noonu lay yéegaat ba àgg CM1. Normalement bu ñu góorgóorluwul day nekkaat CM2. Donc kon du problème bu yomb a faj, il faut état dugal ci loxoom, ndax recruter ay jàngalekat kooku état moo ko man, ak jàngalekat yu ñu formé nag. Beneen bi ci des mooy formation ak emploi ci jeunes yi ak jigéen ñi. Loolu tam ñëpp wax nañ ci lu baree baree bari. Effectivement dëgg la, mais léeg-léeg formation yi dina ànd ak financement, mais néew na mu am li ñuy wax durabilité ak continuité. Maa ngi koy commencé ci Abdou Diouf, financement des maîtrisards, am déet, boulangerie ak transport. Kan moo ci continuer ba léegi? Kenn, am déet. Def na ci ba sonn. Abdoulaye da ñëw, xaw ma nu mu daan wax sax, ay NEPAD ak ay ak yeneen ak yeneen ak seen GOANA ak agence yi nga xam ne dañ koo créé woon pour emploi des Jeunes, mais ku amoon cooy jëkkee continuer, ah man de gisaguma ko. Même scénario que actuellement ñoom dañoo góorgóorlu, ah ba ci Macky Sall, gis ngeen li mu ciy wax ak li mu ciy def, mais xam ngeen ne luy résorber chômage bi ba léegi réussir buñ ko. Te même bu ñu leen financé woon ñoom ñëpp, appal leen 5 ans, ñëpp dañ naan ba ma toog ci suuf. Lan moo ko waral? Xaw ma jeexal naa résumé bi am déet nag ci solution yi, ma doog a ñëw sama bos. Waaw, bokkoon na ci ñoom li ñu wax tam, ginnaaw renforcer éducation bi, mooy renforcer la sécurité. Ah jërëjëf ñi góorgóorlu, maire ba ubbi fi ay commissariat, waaye ñi wax ñëpp dañ ne dañuy dolli. Yàlla da ngeen mën a dolli bu baax a baax. Am ñu ne li ñuy wax ay brigade de sécurité ñuy wër ci dëkk yi wala dëkk bi ci koñ yi, dañ leen di renforcer. Fii suñu koñ ci mbedd dispensaire bi jóge na fa, ndax am na ay xale yu góor yu fay veiller, di liggéeyi, di garder, di yóbbu ñiy dem xëy marché chaque guddi, ba loolu fi mu nekk nii mu nga fay wàññeeku. Non seulement loolu sax, mais ñoom gisuñu maire, gisuñu dara de, laaj ñu aussi fayeeku. Maa dëkk ak ñoom, suñu koñ mu nga leer nañ. Ma ne leen ma defee ne maire yi moo fi indi lampe, ñu ne ma déedéet, ñoom ñoo ut seeni dërëm ak i ñaar dërëm ba jënd ay lampe. Ñu ne ma sax lampe bëlay tàkk 35 000 lay jar, beneen lampe bële 11 000 lay jar. Sama yaram biy daw. Fu ngeen ko jële? Waa dugalee ci kër yi laaj ñu ne ah ñu daal lu ñu waa jox ñu jël, mais laaju ñu. Candidat yëpp nee nañu ñoom loolu la ñuy jéem a multiplier. Yàlla na sotti ak jàmm, parce que bu waa dëkk bi jógee pour garder dëkk bi, mais nag ñu dimbalante ak police comme ni ko commissaire waxee, ñu yëgoo, incha allah insécurité mën naa jeex. Kon initiative bu Union des daayira Layène ak initiative bu mouvement nawetaan pour xeex violence, yaakaar naa ñëw na ci waxtoom. Yàlla na Yàlla defal leen ndam. Loolu nag man mooy sama wax bu bees, du sama wax bu bees sax, ndax li ma koy waxee ndax damay bañ ñenn ñi am nuñ ko déggee, ndax toujours dama koy répété lu bari, ñu dem xutba yi yëpp sax dafa am lu bees, may leen loolu sama conviction la avant kenn nay jóg. Mooy dama bëgg ñu taxaw suqali suñu dëkk ci fànn yépp, parce que mag ñi ñoo fi newoon taxawu dëkk bi, mag ñi dem dëkk bi nara sëngeem wala mu yoon jox, loolu jaaduwul. Kon nag li feeñ ren ci candidat yi, feeñ ci mouvement associatif yi, mais loolu tubashir bil xayr, feeñ ci ñi bëgg a yeesal jàkk ji, xam nga ne yeesal jàkk ji moo jiitu. Loolu am solo la. Maanaam nelaw yi dafa mel ne yeewu nañu daal. Waa jotaay ñoom ñoo jëkkoon a yeewu, mais au lieu ñu yee nit ñi, ñu naan yeewu jot na, yeewu jot na, te yeewuñu kenn. Gis ngeen ñeneen ñëw double leen, parce que ku yeewu da nga yeete. Li ñuy wax waaraate baax na lool, waaye booy waar ku yeewuwul xamu nu mu lay déggee. Ah, kuy nelaw nga tiim di ko waar ak naan kan jógal julleeg jógal liggéey, te moom mu ngi nelaw, da nga koy yee ba pare doog ko waar, wala nga digal ko, wala nga tere ko. Kon nag nu ñu xam ne ñun ñëpp ku ci ne war naa yee sa moroom, maanaam kenn ku ne war nga soññ sa moroom mu gis danger yi nekk ci dëkk bi, après ñu taxaw ci ay proposition. Yaakaar naa Serigne Libaas mi ay at ci ginnaaw, léegi xaw ma 10 at ba mu ëpp ko, daanañ daje këram pour li waroon ñi war a yor dëkk bi ci ñépp nag, génn mu ci kenn, ñuy dajaloo ci këram di fa waxtaane nu ñuy solutionner problème yii candidat yi wax ne moo leen yitteel. Loolu yeewu la, yeete la, parce que nag wax dëgg Yàlla am na loo xam ne Ñu ñuy yilif ñoo ko moom. Mais nag damay wax ne ñoom bu ñu ko deful, ñun dañoo war a jóg defal ko suñu bopp. Da ngeen ma baal ci misaal yi may joxe, defe naa man dénk nañ ma école mu nekk benn néeg, amul toilette, comme ni ñenn ñuy waxe ne awma ay moyens. Li commissaire wax ne ci bopp la nekk insécurité, waaye aw may moyen itam bopp la quoi. Dégg lu baax li ma wax, école dëkk laa yor, amul toilette. Ma wax ko ñu ne ma dinañ la defaral, mais ba ma toogee benn at, 2 at, 3 at, affaire yi sottiwul. Damaa daal di fexe ca la may am ci école ba, ma jël ca junni jënd ciment, jëlaat junni jënd ciment, di mool, di mool, di mool ba tabaxal sama bopp ab toilette. Junni boobu maa ko moom, mën naa ko lekk yóbbu sama kër, mais dama tabax toilette pour xale yi dëkk bi. Lu tax? Parce que xale yi ñu ngi dem ci kër jàmbur yi, ñuy boole guddi ak bëccëg. Ma ne leen muñ leen, bàlle ñu wax ñu ñoo tooñ, parce que ku dajale ay xale te amuñu toilette, faaw ñu dem ci kër jàmbur yi. Su ngeen duggee ci école yi, toilette dafa xaw a doy waar lool. Kon loolu ñi dëkk ci mbir mi ñoom ñoo war a taxaw, waaye tant que yaa ngi xaar solution bu jóge ci kaw, problème du soppeeku. Kon moo tax candidat yi, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla may leen li ngeen bëgg te ngeen ami moyen. Waaye ñun citoyens yi itam nañu xam ne buñ leen jàppalee ba ngeen toog, dañoo war a jël épée de Damoclès noonu teg ko seen bopp yi. Yaa ko fi waxoon def ko, yaa ko fi waxoon def ko, boo ko deful ñu pétition la wàcce la am déet. Ma profité tëjee foofu résumé bi. Alhamdulilah, dégg ma benn candidat wax ko, mooy defar dëkk bi àndul ak séddale xaalis bi nit ñi. Déedéet, déedéet, ay 100 000, 200 000, déedéet, déedéet. Dañuy oo nit ñi ñëw toog, problème par problème, ñu def ay assises citoyennes, population yi wax mal bi, ñu ànd solutionné ko, moom mu wuti ay moyens. Lañu waroon na mayee xaalis, ñu defe ko ay moyens, solution yi rek la. Yàlla Yàlla dimbali ci suñu Borom subhanahu wa taala. Dafa am loo xam ne commissaire moom laa ko doon tooñe, ma ne xanaa commissaire da nga jàng alxuraan, parce que nuru na commissaire taalibe. Kooku moom war na du ne du naqaree waxal, ndax dama dégg muy wax ci njàng mi, mu ne waxuma njàngum tubaab kese. Te ñun politiciens, ngeen baal ma, ci kaw ba ci suuf dañuy fàtte njàngam waa ndijoor mi, ñoom njàngam waa càmmoñ mi rek la ñuy programmer. Même tey boo demoon ministère de l'Éducation nationale di fa réclamer yëfi arab, bala nga am solution dina bari lool, dina metti. Loolu nag li koy saafara mooy suñu ay njiit xam ne dañoo yor ñaari doom, doomu daara alxuraan arab ak doomu daara français. Ñaari doom yooyu nag, boo xottilee kii mbubba, jox ko saak ak i dàll, jox ko meew, jox ko yu neex yépp ci saagam ba mu fees, nga jàpp ci loxoom wala nga ubbi oto yéeg mu dem jàngi. Keneen ki nga yéega, nga yeeka sëlmuwul sax, nga ne ko jóg jàng alxuraan gaaw, demal ci arab bi dool, sëlmuwul sax. Mais loolu tooñ bu gën a garaaw ne tooñ googu jaaduwul. Ba pare yaa jur ñaan yépp kat, bu dee wayjur bi da koy def, bu dee état da koy def. Jàppal ne option la, te option bi gën a baax moo ñu changer vision bi. Benn bët la ñu am Sénégal, li ci ëpp benn bët la ñuy xoole, beneen bi xaw ma ñoo ko pattal wala moo pattal boppam. Benn bët bi mooy lan?
Mooy coow li lu mu bari bari, ñiy bind jógee càmmoñ jëm ndijoor rek, ñoom la ñuy waxal, ñoom la ñuy programmer. Léegi sax heureusement ñu ngi naan daara yeeg sëriñ daara yeeg yooyu, mais loolu stigmatisation la. Xam nga lan mooy problème bi? Mooy boo nee sama dëkk 90% lan la ñu musulman, dañoo war a xam seen diine. Te école, moo wax la benn secret, école française amoon na crise d'élèves. École bii tey fees del, am na ay jamono dafa manqué woon élève. Est-ce que xam ngeen taxoon manqué élève? Mooy parce que majorité population sénégalaise dañuy yóbbu seeni doom ci daara yi ak franco arabe yi, daal di déserter école. État bi mu xamee ne école publique est menacée, mu dugg ci programme modernisation des daara ak ay ouverture franco arabe publique am na doyagul, ak renforcer capacité maître arabe yi nekk ci public yi. Est-ce que xam ngeen ne 2000, l'avènement d'Ablaye Wade, mais ñun dañ doon nelaw. Est-ce que xam ngeen ne l'école sénégalaise est laïque? Ba 2000 Ablaye Wade day ñëw, Ablaye Wade moo ko dindi. Maanaam avant muy ñëw, maître d'arabe bi du jàngale religion, arabe lay jàngale comme langue. Xam ngeen ne am na arabe yu nekk chrétien, am na ñu langue arabe nekk juif, langue arabe, mais alxuraan doo ko jàngale, doo jàngale diine. Mais comme ndeysaan moom góor gu xawoon a osé la, naka Yàlla may gudd fan ak wér, moom moo ñëw dindi loolu, daa def li ñuy wax introduction de l'éducation religieuse dans les écoles. Bi chrétiens yi jógee, mu ne jàngale leen seen catéchisme yéen tam, musulmans yi jàng seen alxuraan. Loolu moom may maître arabe bi dugg ci école publique di bind alxuraan, di bind hadis, di bind leneen. Mais avant moom c'est interdit. Li mu dese nag mooy doyagul, parce que ci volontariat la commencé, mooy élève bi bu ko neexee jàng, bu ko neexee du jàng. Ba léegi àggagul ci jàng obligatoire la. Tant que egguñ foofu du ñu am li ñu bëgg. Xam nga lu tax? Am na ko wax sànq ci waxkat yi, yaakaar naa libaas la, mu ne manifestation yu garaaw yeeg yépp doo ci dégg école arabe ak daara alxuraan yi. Ah, mooy ña ñu reewaloon. Xam nga dama laa waxoon ne yow yaa ko defal yépp, solal ko yëre, utal ko saak ak lu mu lekk, mu dem jàngi. Da nga koo gàtte. Kii moom nga yee ko sëlmul, nga ne ko doxal jàngi gaaw. Léegi nag ka nga reewaloon moo wàcce toj toj kër gi yépp. Édifice boo fi defal mu yàq ka, enfant gâté la. Ki nga ne woon nag moom alxuraan jég bi amul solo, moom ba léegi mu ngi toog rek. Mais maa ngi leen di wax lu doy waar, mooy suñu borom far na ak ñoom bu yàgg. Ku far ak ñoom, Yàlla far na ak ñoom. Ku farul ak ñoom, Yàlla far na ak ñoom. Xam nga lu tax? Produit daara yi rek presque ñoo ŋànk économie sénégalaise ba pare ci njub. Am déet? Lan mooy tendance réew mi? Détournement. Am déet? Détournement, détournement. Ana ban taalibe moo détourné? Kon d'accord nañu ak yéen, te mooy xalaat islam, mooy solution problème yi, mooy dañ ciy dugalaat Yàlla, mais kenn du ko ci génne. Lan moo tax? Parce que Yàlla moo bind ay jaamam, moo leen xam, moo leen mën a utal ligne de conduite ak code bu baax. Soo ko fa bàyyee, tëralal sa bopp code, sa code sentiment la, day wuute ak sentiment kële, buñ dajee du ñu am résultat. Loolu moo tax mu ne Yàlla far na ak ñoom, parce que li Yàlla bëgg boo ci jaaree, suñu borom dalay teral àddina, teral la àllaaxira. Soo jalgatee nag, yam ak ñuy jalgati ñépp. Xam naa maa ngi jégalu bu baax ci guddal bi. Pour ñu am résultat bu baax, ci wàllu sécurité ak jële fi li ñuy wax insécurité, option yi baax na lool, mais damay wax ñépp ne buñ ci fàttee Yàlla du ñu am résultat. Buñ ci fàttee alxuraan ak sunna ak ñi représenté diine ji, boolewul leen si, du ñu am résultat.
Te li ko waral mooy, ba'da a'uuzu billahi rahmaani rahim, wa man ya'rid an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Yàlla ne sama yoon wi ma tracé, ku ko fi bàyyi tracé sa bopp aw yoon, sa dund day karaj, mooy doo am solution, da ngay déplacer problème yi, mooy doo am solution. Wax leen ma nag problème yi fi mas a am yépp, lan lañ ci solution définitivement? Man de xamaguma ko, mais dañ koy déplacer, day jóge fi dem fële, mais solution amagul. Lu ko waral? Yàlla dane da ngeen a bàyyi li ma tëral, tëralal seen bopp, moo tax du ngeen am résultat. Nga defee ne ñàkk am résultat ci àddina yem, mu ne du ngeen am résultat ci àddina, te bu ngeen dekkee, yal na ci Yàlla muccal, wa naxsuruhu yawmal qiyaamati a'ma. Mooy boo dekkee soxla yoon wu la yóbbu àjjana, da ngay gumba ba dootoo xam fooy jaar, te bala ngaa dem àjjana jéggi siraat. Boo ko ne Yàlla, man dama doon gis àddina, lu tax nga gumbal ma fii? Mu ne ah, ci àddina kat damaa tëraloon sama programme, nga gumba ca, gumba googu laa la fay fii rek. Yàlla na ci Yàlla muccal. Subhaanahu wa taala mu ngi ñuy fàttali baada auzu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawf adaau bihi walaw rudduuhu ila rasuli wa ila uli l amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu. Lu am solo la, maanaam li may wax ne Yàlla li mu tere day defante, pourtant dina def de, mais ne defuma dara. Lu tax deful dara? Mu ne dama leen yërëm ba léeg-léeg su ma leen waree fay sax duma leen fay ay duma. Comme li ñu am nii comme problème ak yeneen i problème, Yàlla nee na bu ñu bëggatee solution dafa am bunte yu ñu war a jaar. Au lieu ñu koy soow di ko soow guddi ak bëccëg di tëral programme, nee na dafa am ci ku nu war a dellu ci moom. Ñu ne ko ci kan la ñuy dellu? Mu ne ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dem leen laaj yonente bi naka la ñuy solutionner problème yi. Maas jërëjëf, cité nga fi Bale alayhi salaam ay solution yu mu joxe te muy dëgg nag. Foofu la solution mën a jóge de. Solution bu jógewul ci subhanahu wa taala mbaa ab yonentaam, da ngay nax sa bopp ci lépp nag. Ne da ngeen dellu ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mu joxe solution. Yonente bi boo ko gisatul, da ngay dem ci li mu jàngale bàyyi fi, mbaa li mu bind bàyyi fi, daa am solution durable nag. Ndax lan? Suñu boroom day anticiper, maanaam daf lay wax loo xam ne soo ko defee doo àgg ci problème bi, wax la loo xam ne su problème bi ñëwee nii nga koy saafara. Ñun nag duñu anticiper, ñun dañuy mbëkk rek di jàll. Waaye mu mel ne xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fi béel, moo tax mu ne woon su ngeen ma gisatu jàppale ci boroom xam-xam yi. Sénégal am na chance jamono bu ne boo tourné daa gis ku fi toogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga laaj ko wala nga boole ko ci li ngay def ci programme. Man nag xamaguma fu ñuy tërale programme ci kaw ba ci suuf daan na religieux kaa leen joxe seen xalaat. Man xamaguma ko, gisaguma ko. Dañuy tëral programme, signé ay accord fu ne, waaye religion bi moom bokkul. Boo ñëwee ñu bëgg ko appliquer, du dem. Yàlla daan ne yonente bi, mais ubbi na bunt bi mu ne wa ulil amri. Kilifa dafa baax, mooy nekk programme bi da nga ciy déglu Yàlla, déglu ci yonente bi, mais nee na doyul, seetal dignitaires yi, homme de l'expérience yi, da nga leen ciy boole ñoom te laaj leen xalaat, mooy kilifa yi. Te ñu suñu kilifa dañ leen a teg de côté, du leen consulter. Diine islam ci Aadama la commencé bu kër àddina tukki.
Yonente bu fi mës a ñëw, islam nga woote. Li lay wan ne éducation am na solo, te buñ ko sàgganee problème am, mooy Aadama la Yàlla jëkk bind, am déet? Mu am ay doomi seex, di seex, di seex. Kon xam nga ne kër gi feesul. Mais xoolal philosophie bi ci làqu, mooy Yàlla dafa woo Aadama ne ko: "Yow yaa ma fi toogal." Sote naa nag bañ nekk àjjana lañ fa génn ak yooyu, ndax waxtu yu xaju fi. Waaye bi mu ñu andee ci àddina, dane: "Aadama, yaa ma fiy toogal, mooy yaa may réguler société bi. Léegi def naa la ngay yonent." Xam nga yonente boo xam ne yaag say doom rek ne, mooy na parent bu ne def boppam yonente bi ci biir ay njabootam. Mooy lan? Mooy dafa war a xam xam-xamu diine bu mu éduquer ay doomam. Waru koo réere, wala bu ko réeree mu jël xaalis bu bari, jël njabootam jox ñoñ diine, parce que bu diine amul woon solo, Yàlla du yónni Aadama bu pare te Aadama amagul am mbooloo, ba pare sant ko mission ne ko yaa ma toogal ci kaw suuf. Waaye liy danger bi mooy dafa am ennemi bu ànd ak ñun, muy seytaane depuis àjjana. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ne ñun ñi ñëpp ak suñuy maam ak ba kiy mujj juddu ak ki jëkk juddu, est-ce que xam ngeen ne ñun ñëpp ci prison lañ ne? Prison, xaw ma nag, xam nga fi ma wax de, prison lañ nekk de. Ci biir prison lañ juddoo, am fi ay kër ak i njaboot. Prison bi fan la? Ah, prison lañ ne de, xanaa prison bi yaatu na de. Ci la Sénégal nekk ba Amérique, cinq continents yëpp ci prison bi lañ ne. Yàlla moo préparé benn prison, dugal ñu fa ñun ñi ñëpp. Ah, àdduna mooy àdduna, àdduna prison la. Suñu maam Aadama moo def benn njuumte, Yàlla corrigé ko, génne ko kër ga, tëj ko prison, muy àddina fii ñun fa lañ juddoo. Léegi loolu boo koy fàttaliku, xam nga lan la war a def ci yow? Mooy nooy def ba génn ci prison bi, ñibbiwaat sa kër. Mais malheureusement ñun dafa mel ne bëgguñoo génn prison bi, ñibbiwaat suñu kër. Ah, man de bëgg naa génn ñibbiwaat suñu kër. Yàlla ñibbiwaat suñu kër, te mooy àjjana. Léegi nag seytaane boobu nga xam ne moo génne woon suñu maam àjjana ba tax ñu ñëw prison, moom mook ñun ñoo nekk ci biir prison bi, te moom fasul yéene mukk ñun ñu dem àjjana. Au contraire, dafa bëgg ñun ñu dee ci prison bi, dekkiwaat dem ci beneen prison boo xam ne amul jeex, te mooy safara. Yàlla na ci mucc. Léegi nag bu dee solution ci gaaw, dale ci Aadama ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñu jàngal mooy Yàlla day nekk ci sa lépp. Moo tax sax Yonent bi jàngal ñu ne bépp mbir boo commencé wul ak bismillah, mbir mooma yàqu na. Lépp ci théorie ak ci pratique. Mooy bala maa lekk, bala maa naan, ma ne bismillah, kooku théorie la, mais des na pratique bi. Bismillah, ah, lii dafa xaraam. Bismillah ji am na njëriñ foofu. Maanaam ñu bari dañuy théoriser bismillah ci lekk ak naan, mais dafa des pratique. Xaalis bi de, bismillah, xam nga bismillah dugal sa poos, mais est-ce que xaalis bi lew na? Bismillah dafay participer ci nga jël xaalis bu lew. Bismillah dafay participer ci lekk bu teey. Moo tax Baay Laay waxoon ne laa taakulu illa tayyiban, laa tashrabu, laa talbasu. Xam nga bu limee ba yàgg, mu ne kon day bañ yi mu waxul ngeen defe ne bokk ci. Mu ne lim bi sax jaratu ko. Bu leen jëfandikoo dara, dara, dara illa tayyiban, lu dul loolu dafa teey. Ñu ne ko lan mooy lu teey?
Mu ne wa tayibu huwa alxalaal, lu teey mooy lu dagan. Mu ngi ñuy delloowaat ci la yonent bi waxoon démb ne lu ngeen di def na ànd ak bismillah. Kon sa dund boo ci génnee Yàlla doo dem. Kon éducation bi suñu boroom daf ci war a dugg, ñu dale ko ci njàlbeen bi. Mooy bu kenn defee ne jël xale yar leen mooy solution. Yar bi mooy balaa xale yee juddu lañu islaam yarloo. Fu ñuy commencé mu ne moo ñu tànn soxna su baax. Bala alayhi salaam nag pour anticiper soxna sa ngay tànn, mu ne la commencé ak moom bi mu nekkee liir. Mu santaane mu juddu di liir, ñu daal di koy maye xarfal comme ni ko Sëriñ Maas waxee góor ña. Xam nga lan la? Mu ngi préparé benn société bu bees boo xam ne bu ñuy màgg dañuy màggaale ak bismillah, mooy lépp Yàlla lay doon. Ñu bari sax laayeen laayeen saf Yàlla moo indi turu laayeen, mais du bàyyi laay moo ne man maay laayeen wala kaay leen laayeen yi, mais saf Yàlla gi moo indi turu ñu naan laayeen waa laayeen waa laayeen. Société boobu nag ku nekk moom lay rêvé di ko bëgg a réaliser ci penku ak ci sow, mu mel ne réaliser ko dafa jafe te fekk jafewul, mais ñàkk nangoo tënku ci li Yàlla bëgg rek moo tax mel dafa jafe, mais jafewul. Parce que xale bi bu fekkee ne dafa màgg ci làpp, ànd ak nga encadré ko, jox ko jumtukaay yi mu soxla yépp ba du soxla dara ci mbedd mi, rëcc na. Oustaz Aliou Sall barke dem da doon conférence, ma toog, waaye yaakaar naa dégg la mu wax. Mu ne suñu mbokki laay bi bu ñëpp defoon ni ñoom kon, ndax nee na moom baal, nee na baal li mu ci xam mooy bu ñu ko organisé kenn du lijjanti kii mooy jabari kii, kii mooy jabari kii, da ngay jóg rek daal di tàllal loxo xale bu jigéen ngeen fecc. Te mu ne loolu lu garaaw la. Mu ne pencam laayeen moom bu ñëpp meloon ñoom solution dina am, ndax jigéen ñi ku màgg rek di jabari jàmbur, góor ñi ku màgg di jëkkëri jàmbur, léegi amatoo fooy jaar. Mais liggéey boobu nag travail bu dañ ko war a liggéey, mais waruñu ko théoriser bàyyi. Ñun nag Sénégal ak ñun ñi ma ko sañ a wax, li ñuy théoriser moo ëpp li ñuy pratiquer. Donc kon yar xale bi, may ko buum, toppatoo ko ba du soxla ci bitti, muy góor comme muy jigéen. Mariage précoce amul, mariage forcé amul ci laayeen. Parce que bu ñu màggee suñu bëggantee dañuy wéyal sëy bi, bu ñu bëggantewul dañu koy tas. Kon kenn forcé wul kenn, du noonu. Bala ñu kaa muur mu sëy day majeur, wala même bu nekkee kër jëkkëram bala ñu kaa boole jëkkëram day majeur, kon précoce amu fa. Bu ñaree nag xale bi noonu ci biir kër gi, léegi su demee école fa muy jàng ji, wax fa dëgg Yàlla, loola lay yóbbaale ci école ba. Fekke école itam ñu waajal leen jàngalekat yi comme jàngalekat yu jëkk ya nga xam ne ay éducateur la ñuy doon, ay papa la ñuy doon ak i maman. Bu boobaa école day baax, mbedd day baax. Kon ànd nañu ak yéen ci solution éducation, mais na commencé ci kër gi. Léegi nag état jël wàllam. Wala mooy lan? Mooy na yor carotte bi ak yet wi. Ku baax publiquement ñu jox la carotte, ku yées publiquement yet wi dal. Droit de l'hommiste bu jóg nag ne yet wi du dal, man li ma jaaxal, ki naan bu ko yet wi dal, ba mu jëlee yetam di dóor ak a rey, kenn waxu ko dara. Mais buñ ko jóg bëggee jàpp ñu ne droit de l'homme. Xam nga problème la. Fekk fayu nag, fayu facteur de régulation de société la. Yàlla moo ne walakum fil qisaas hayat. Ñu bari nag dañuy théoriser ne fayu fajul dara. Islam nag santul fayu gi ñu ko nit ñi foogee, mooy ku sàcc rek ñu dab la ne la tip. Déedéet, déedéet. Ni tribunaux yi doxe noonu lay doxe, enquête yu wóor ak yar bu wóor.
Ndax bu ñu yaree nit ñi ba pare, ku jalgati ñu bàyyi la, day tax ñi yari woon di xemme ma dem jalgati. Waaye bu dee ku jalgati ku ne dañ laa yar, ñi jalgatiwul woon dañuy bëgg demaat ci rang yi. Lam ca tegaat te mooy bismillah ji ma waxoon, mooy li ñuy wax ay vertu wala ay valeur. Baay Laay def ko teel a jàngal waa këram. Yéen ñëpp xam ngeen ne laab mooy facteur wu jigéen Yàlla ak i malaakaam, salte mooy facteur wu jigéen seytaane ak i mbokkam. Moo tax ñu jàngal xale yi laab, ñuy teel a jàpp, di teel a di julli, di teel a woor. Loolu daf leen di préparer. Moo tax ci milieu laayeen da nga gis xale boo xam ne 7 ans lay am di commencé woor, bu màggee dootul faale woor. Nga dem feneen gis magam 40 ans du ñemee woor parce que tàmm ko ndeysaan. Julli gi am na mag ñoo xam ne buñ kaa bëree julli ba toog da ngay xam ne mënuñoo julli ndax xamuñu nu ñuy toogee. Kon éducation religieuse bi dafay ànd ak xale bi mu màggaale ko ak ay jikko. Jikko yi mooy lan? Te aada daf koy gungewaale mooy lan? Nangam baaxul, nangam baaxul, nangam baaxul. Mais tendance bi am léegi mooy nit ñi bëggatuñu tere, dañu laisser-aller moo gën a bari. Te diine nag day tere. Trop de liberté tue la liberté. Liberté bi nit ñi bëgg, loolu baaxul. Bala ngaa xam ne baaxul rek, liberté boobu ñëw ci yow, maanaam ñu xëppal la ko, da ngay gaañ. Maanaam boo bëggee nelaw, am kuy xumbal sab koñ ne dafa libre, tey nga dee, liberté ba yàq na la. Ba ci tali bii, man maire yi foofu laay profité, xam naa kii leen. Li ma jaaxal suñu dëkk yi, opération déguerpissement yi maire yi tëral, man li ma jaaxal, maire bu ñëw def ko, mais nit ñi dañuy delluwaat, am déet? Mais suñu dëkk yi, lu tax ñoom bokk ci programme yooyu moo ma jaaxal. Seen tali bii, man xuloo naa fi ba léegi bàyyi naa ko. Mooy bi tali bi beesee tax ma gis ñuy jaay di fa sotti ndox, sama yaram wi daw, mooy ndox mi day indi pax. Ma di ci xuloo, ñu ma ciy mere, di ma ci xas, ma sonn bàyyi. Ñiy jaay te fay ñu pataan, fay ñu dara, ak ñi dëkk ci tali bi. Mais li tax ma génn ci mooy dama dem ba xam ne ñoom amuñu fuñ ko tuur. Sama buntu kër mu nga tooy xepp. Dama daan xuloo, mais waxatuma dara. Su ma génnee damay ak suma yére rek dem, parce que amuñu fu ñu ko tuur. Beneen bi, occupation bii ñu def, nga xam ne oto amul fu mu gaare, nit amul fu mu jaar. Ban mairie moo ko mos a lijjanti fii? Man de xas nañ ma ci fii ci kii bi, nu mu tuddati, maternité, maire buy jaay table, embouteillage monstre ba benn baraak, te moom bu puusoon taabulam oto yi jàll. Ma wàcce dox ba ci moom, ma ne ko: "Maire, xoolal, xoolal fil bi, yow rek boo puusoon table." Mais keroog lu ma waxul da ngaa fàtte. Iñaan, soxor, tàccu ma. Ma ne man maa sob mu fa ma naan koy: "Maire, baal ma ax." Fa laay nekk di balu ax nga dama kaa tooñ ba nga cee génn, man ma cee génn. Soxor ba dee, iñaan, nit nekk njariñ bi rek, yow lu ci sa yoon sax. Ma ne fa di ko balu ax, di ko balu ax, ba yaakaar ne xëy na waxatul, ma doog a ñibbi sama kër ne ceel. Léegi danger public boobu, lan moo tax osé wuñu pour di ko dindi? Mooy parce que population bi la ñu xalaat ne buñ ko dindee nangam nangam. Loolu tam daf fi war a jóg. Mooy dal maire, dal ministre, dal président de la République. Mooy am na mesure yoo xam ne ñemewu kaa jël. Te wax naa ne kilifa day yor bâton ak carotte. Ku jaarul yoon dañ la war a jubbanti, ndax Yàlla moo ñu ko wax ci téereem bi. Su ma tëjee waxtaan bi, bokk na ci leen di jàmm moo ñu am jikko yu rafet, jikko yu baax, te moytu jikko yu bon. Waaye itam am tolérance, di bàyyi xel ne yow yow nga, mais keneen ki moom la. Yow soo baaxee, nangul ne kële itam mën na baax.
Mais mënoon ne ñi dañoo nangam, yow rek yaa baax, mante ne. Loolu moo tax Seydina Limaamu alayhi salaam am na loo xam ne da ngay dem ci biir, mais bul jël ci kaw rek sant laay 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 dem. Ba mu nee bàyyi naa sama sant, bàyyi leen seeni sant, mooy ne ko ne accepté sa morom. Am déet? Est-ce que xam ngeen ne ñàkk accepté sa moroom, xeeb sa moroom, conflit mondiaux yépp foofu la doore, te ba léegi du jeex. Kon meilleure solution moo ñu am tolérance, ku ne respecté sa moroom. Te yonent bi jàngale na ko ne bala ngaa gëm Yàlla da ngay bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp. Bu boobaa nag damay jeexale ci ne ñoñ diine ak ñoñ politique ak ñoñ aada nañu ànd ñoom ñëpp dellu ci kilifa yi diine yi, ñu jàngal suñu dëggi dëggi diine, ñu pratiquer ko. Najaana Allah, hadana Allah, afana Allah, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sous vos applaudissements.